حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسار.
Nag mooy boutique Total Kër Xaadim, nekk fii ci route de Mbacké. Est-ce que xam nga ni lépp loo bëgg wala nga soxla ko muy jaay ci grande surface, am na fii ci boutique Total Kër Xaadim?
Waaw.
Supermarché du ko gën a riche fii ci Touba. Rayon boo dugg nag di nga am li la gënal: alimentaire, produit d'entretien, cosmétique, matériel scolaire. Dañuy jaay ba jaay sac ak fourniture pour élève bi nga xamee ni mooy dem école. Waaye ci màggal gii, li ngeen soxla yépp, soxlaatul ngeen di dem ba Dakar, ndax bu ngeen ñëwee fii ci boutique Total Kër Xaadim, di ngeen am li ngeen bëgg. Dañuy jaay ba jaay ay vaisselle. Am nañu itam marque boo xamante ni Poroxaan Soow la ñu ko tuddee. Gis nga Poroxaan Soow mooy soow bi nga xamee ni boo ko ñamee di nga tàqamtiku. Am nañ ko caakiri, am nañ ko ba am ko siwo soow bu 20 litres, nga xam ni bu ngeen amee ay bernde, fii ngeen di ñëw ngeen jëndee ko ci Touba Total Kër Xaadim, muy Poroxaan Soow. Am nañu charcuterie.
Ubbi ci kaw restaurant bu baax, restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee, macha Allah, da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru. Déedéet, yaa ngi fii ci Touba. Am décor, am salle VIP bu baax, ñu climatiser ko ba mu sedd. Waaw, teel leen a réservé pour seen i conférence, seen i réunion, seen i cérémonie, seen i pause café, seen i ndaje. Lu ngeen te soxla rek, équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def, ña nga foofu di leen xaar.
Xoolal loolu, dañuy jaay fruits, di jaay légumes. Am nañu ba am lépp loo xamee ni soxla nga ko ci boulangerie, mën nga koo fekk fii ci boutique Total Kër Xaadim. Boutique Total Kër Xaadim ak màggal gi, mën ngeen ñëw jënd seeni bernde, bégal seeni gan, am yool ci màggal gi. Boutique Total Kër Xaadim.
Woo ñu ci 33 976 03 39, 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17. Boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la. Niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg, ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa rek. Amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko, war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn.
Képp ku bëgg a yónnee sa àddiya ci Touba ca kanam, mën nga ko jaarale ci numéro bi: 78 544 33 33. Am na Wave, am na Orange Money.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilière Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nouakchott, capitale République islamique bu Mauritanie. Mbokk yi, ziar Sarsara édition 2025, ñu tuddee ko Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Touba Khadim Rassoul. Mbokk yi, fii ñu nekk nag moom mooy musée national bi nga xam ne nii exposition bi ubbi nañ ko depuis samedi 12 avril ci ndigalu Serigne Mountakha Bachir, waaye tamit ak ci kilifteefu Serigne Sidi Mbacké Mourtada, ci li nga xam moom mooy bërëb bi moom mooy foofu la ñu fas yéene amale li nga xam moom mooy exposition bi nag. Exposition bi ci biir nag dana bëri loo xam ne dana ko fa génne ngir mbokk taalibe yi mën koo jëfandikoo, waaye mën cee barkeelu ci li nga xam ne donc moom moo fi am ci lenn ci jeexitali sëñ bi, maanaam ay bagages yi mu daan jëfandikoo, waaye tamit ak ci ay bind yoo xam ne nii bàyyi woon na ko fi ba sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yore commission bi, mooy Fédération des jeunes cadres mourides, ñoom ñi nga xam ne donc moom lañu amal, ñoom ñoo ñu àndal ci liggéey bi, nga xam ne dinañu yaatal, dinañu leeral tamit lépp loo xam ne nii jëm na ci li nga xam ne ay bagages ak ay tamit leeral ay gëstu yoo xam ne def nañ ko ngir mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal, waaye tamit ñëw fii ci Mauritanie mën cee teg seen gët, mën cee barkeelu. Tey jii nag, incha Allah rabbi, moom la ñuy amal li nga xam ne moom mooy cérémonie de clôture fii ci musée bi, maanaam tey la ñuy tëj musée bi, daal di àggale liggéey bi ci ëllëg incha Allah ci ay ziar fële ca Sarsara, waaye tamit dellusiwaat ci Nouakchott, fas yéene dem ci nga xam moom mooy maison des jeunes, fas yéene fa amal li nga xam moom mooy ren cérémonie officielle bu clôture ziar Sarsara édition 2025. Mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci biir nag, bu ko defee ñu xool la fa nekk ci ay bagages, waaye tamit lan fa teg ci li ñu mën ci barkeelu. Incha Allah rabbi, ñu ànd ak yéen ba ci biir musée bi, ñu ànd ak yéen.
وذكري لمن كلي بسارة.
لا ردا دون سقط عند سرسارا.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci ziar Sarsara édition 2025. Xam ngeen ne nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Nouakchott, ci capitale bi, ci bërëb bi nga xam ne moom mooy ci musée national bi, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek. Mu doon bërëb boo xam ne ni fii la ñu amalee exposition bi nga xam ne ni at mu jot mooy ubbi ziar bi. Ñu tàmbali woon ko depuis le 12 avril, di samedi bi passé. Tey nag ñu ñëw ànd ak waa fédération muy jeune cadre Mouride, te ki nga xam moom mooy sëñ Omar Fall, nekk chargé de la communication bu kuréel gi. Nga xam ne donc ziar ren bi ñoom ñu ngi nii di waajal li nga xam ne moom mooy clôture exposition bi ñi nga ñi amal depuis samedi, nga xam ne ayu bés lay jël. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërë ngeen jëf, noo leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement di jàkkaarloo waate ak yéen, ndax yéen, wax dëgg Yàlla, moom si Sarsara bi moom kenn mën leen si dindi, ndax at bu nekk wax dëgg Yàlla ngeen teewee ko. Donc noo ngi leen di sant, di leen gërëm si liggéey bi ngeen di def, di leen wax aussi bisimilah si biir Mauritanie, ndax yéen léegi kenn mën di leen génn si biir Mauritanie, ay Mauritaniens ngeen sax. Jërë ngeen jëf.
Voilà, comme ni nga ko waxee woon sànq, di exposition bi amal na noonu ko depuis le samedi 12 avril. Ziar bi ren nag mu nekk édition boo xam ne ni ñu ngi ko tuddee tamit Serigne Bassirou Mbacké, moom ki nga xam ne moom mooy moom Serigne Touba, di ñaateel bu édition. Ak particularité bi ren, laka ngeen fas yéene ak lan ngeen teg ci nga xam ne moom mooy ci musée bi ba mu waral ñëpp war fee jaar, ngeen war koo tëj tey?
Jërëjëf. Donc ren, comme ni nga ko waxee rek, noo ko tuddee sëñ Bassirou, te sëñ Bassirou bokk dindee si yoon bi, daanaka li see des du bare, ndax bare na si yoo xam ne tey ji yoon bi na nga koy jëfandikoo si sëñ Bassirou la. Donc ba indi nañ fi ay bind, ay bindam yoo xam ne yu bare mi ngi fi, yoo xam ne ay tegtal yoo xam ne taalibu murid bu si jaar wa bu ko xool, wax dëgg Yàlla, bu si tegoo yoon dina doon murid saarex. Kooku muy benn. Ñaareel bi tam, nu indi jaar-jaari Sarsara yi ñu fi jot a def yi, muy édition yi passé yi, ñu def ci ay exposition pour que nit yi gën a xam fu fii affaire yi commencé woon bay affaire yi fu ñu toll. Kooku mooy deuxième chose. Troisième chose mooy d'abord le fait que ñëpp mën daje fii ci musée bi di xool liggéey bi am solo, parce que tam Sëñ Tuubaa kenn mën a wax ay mbiram te boole woo ci tuuti mbirum bind, mbiru scientifique. Te loolu moo tax chaque fois sëñ bi di wax nu ñuy def toujours ay di ci liggéey pour que nit yi di gën a xam sëñ bi, parce que Mauritanie luñ ci sàkku mooy fexe bay Mauritanie gën a xam dayu sëñ bi. Te loolu moo tax chaque année ñuy def exposition bi, di ci wane ay jaar-jaaram, di ci wane ay bindam, di ci wane ay kéemtaanam. Te nit di wax dëgg Yàlla, chaque fois nit yaa ngi ciy jariñu bu baax a baax a baax, ñu ci am ay retour positif.
Alors, à part loolu, dafa mel ni tamit comme wax nga ko benn benn ci li nga xam ne moom moo fi nekk, waaye tamit ndax am na loo xam ne maanaam da ngeen ko lëkkale ak li nga xam ne moom mooy këru barkeelu bi nekk bi ñuy waajal fële Touba, nga xam ne tey ki nga xam ne moom mooy xalif général kul murid sëñ Mountakha Al Bachir lancé appel boobu noonu. Lan la ñu mën a taataanee fii te bugg koo yóbbu fële ca Touba, wala boog loolu loo xam ne ni lu ñuy mën a jariñoo la ci saa suñu ñëwee ci bërëb bi?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee, kër barkeelu nun murid yëpp moo wax dëgg Yàlla mooy sunu jamono yi, mooy sunu référence boobu, ndax lii sëñ bi jot a fii sëñ bi jot a jaar ak ay matériel am ak ay yëppam, moom lañ fas yéene dajale. Te kenn du wax mbiru sëñ bi yëpp te doo jaar fii si Mauritanie. Bari na ay lettre am yoo xam ne noo ngi fii, te bay boobu ba léegi noo ngi ci liggéey bu am solo boo xam ne sëñ bi si boppam sax daf ñu si sas pour nu fexe bay lettre yooyu yëpp nu am si originaux yi, jéem ko scanner, am yoo xam ne duñ koy exposé, am yoo xam ne tam duñ koy yóbbu si këru barkeelu. Te boobu ba léegi noo ngi si liggéey ak waa Togomatine, waa Boutilimit, ñoom ñëpp noo ngi ci def benn kuréel bu am solo pour jëm liggéey boobu, fexe bay dooleel këru barkeel boobu. Bu boobaa su ko amee, nu def benn kër, nu jël originaux yóbbu ko Touba, mais itam nu am fi beneen kër sëñ Touba boo xam ne duñ see def yeneen matériel yoo xam ne keneen koo xam ne aussi amul yéen, amul doole dem Touba, mu fexe baat au moins bu nekk fii ci Mauritanie, benn information ban ko manqué.
Alors, li ngeen jot loolu noonu, fan ngeen ci toll? Ndax am nay avancement pour ngeen jël li nga xam ne moom mooy ci copie lettre yooyu noonu mën koo scanner? Fan ngeen toll dëgg-dëgg? Parce que wax nga ko, muy ñaari dëkk yooyu nga xam ne fa la sëñ bi ëppoon lu muy tegoon tànkam ak ñi mu doon jëflante.
Wax dëgg Yàlla, liggéey mi ngi avance, ndax d'abord fexe noonu bay commission boobu existe déjà, te loolu mooy déjà benn avancement bu am solo, ndax ay mbir la, mbir boo ko dee def da ngay fexe ba ñëpp gis ci seen bopp. Fexe noonu bay lëkkale ñi fépp fi sëñ bi jotoon jaar, mbooloo bu am solo ñu tënk ko, ñu ci waxtaan saa su ne. Léegi nag duñ doon xaar nag sëñ bi ñëw jox nu ci feu vert, man ci xuusaat yeneen jéego, ndax première étape bi moo doon fexe bay xamante.
Xamante ñun ñëpp ku noo bokk liggéey bi, nu xamante bay xool nu ñuy def bay liggéey ba mën a ñoŋ. Léegi nag feu vert lu sëñ bi nu nuy xaar. Xam naa ne rek bu nu paree si Sarsara si daan si waxtaanaan ak moom, xool yan ndigal la ñuy tegalaat suñu kanam. Bu ñu si joxaatee feu vert rek, nu doxaat si suñu kéemtalaay kàttan, incha Allah.
Ban découverte bu spéciale moom ngeen fi am?
Non, Sarsara moom boo ko waxee rek déjà découverte yi du jeex, ndax gis nañu ay lettres yu am solo yoo xam ne sëñ bi jot na ko fi bind. Gis nañu sax téere yoo xam ne sëñ bi mu ngi ko fi kii. Lu gën a yéeme sax, gis nañu nenn kurus boo xam ne sax sëñ bi daf ci daan wér, ci loolu mbir bu kéemtaan la. Donc yooyu yëpp mu ngi biir Sarsara. Am na kër diini yi nekk fii yu ko yore, ay lettres yoo xam ne itam kër diini yu ko yore. Wante yooyu yëpp, comme lu la wax rek, mbir moom ñoom seen bopp sax duñ ko nangu sax joxe noonu. Donc liggéey bu am solo la ak diplomatie yu am solo yoo xam ne fokk yooyu yëpp nu mën ci liggéey ndoo pour que mbir mi gën a mën a sotti.
Wax lettre, wax adresse, ñan la ko ñan ngeen jàpp ne ñoom la ko doon adressé? Kilifa yi réew mi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy colonialiste yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi mën na wax indi woon?
Non, kër diini yi nekkoon fii rek la doon bindal teel ak lettre. Sëñ bi moom, ku ko xam rek xam ne moom kër diini yi la amuloon affaire. Colonialiste yeeg yooyu moom daf leen daan kii rek, wante moom wax dëgg Yàlla sëñ kilifa yi rek la daan bindante ak ñoom lettre, wax dëgg Yàlla. Di leen soññ si julli, di leen soññe si diine, di leen soññe si taqwa, di leen jox ay, des fois sax am na sax ay wér, ay mbir yoo xam ne daf leen ko doon jox sax nu si wér rek, yooyu yëpp mu ngi si.
Bu ñu ci torox tarixa yi, am na ci ñoo xam ne moom ngeen jot ngeen ko faa gis. Bu ñu waxee Sénégal, wax nañ Tijaan, wax nañ Xaadar, wax nañ Ñaseen. Kër yooyu noonu, jàpp ngeen ne tamit foofu la da ëppoon li mu doon dem wala?
Waaw.
Ci ak correspondance.
Non, correspondance su sëñ bi moom yu sëpp kër kii Tijaan yi la ëppee, ndax bu nu xoolee Mauritanie moom Tijaan yi fi xaw a ëpp ci kër diine yi fi nekk yëpp, kër Tijaan bi fi ëpp doole, topp ci Xaadar yi. Donc yu sëpp moom kër Tijaan yi la daan dem daanaka.
Alors naka ngeen di fas yéene waajale li nga xam ne moom mooy clôture bi, ak ñan ngeen ciy séentu li nga xam ne donc moom mooy kilifa yi raw yi nekk fii ci réew mi?
Waaw, collectif bi moom wax dëgg Yàlla noo ngi koy yaatal bu baax a baax a baax, ndax ambassadeur rek, ay mbokk ambassadeur am ak ay ministre des affaires islamiques, ministre de la culture ak ñoom ñëpp jot na leen invité. Ñoom ñëpp wax nañu, joxe nañu seen accord ni daan ñëw. Léegi lu si am solo mooy ñoom itam ay kilifa noonu, bëgg nañu bu ñu ñëwee gis lu leen yéem. Te loolu luy tax surtout suñu mbokk sénégalais yi, ñoo ngi leen si gën a soññ, parce que ñoom bu ñu ñëwee gis taalibe murid yi nu ñu taxawee, am toogaay bu civilisé, am aussi nu xam ne ñoom am nañu dayu fii si dëkk bi, dina tax nu gën a relation diplomatie bi gën a mën a dox. Ndax tey jii ambassadeur bi fi toog, ambassadeur bu bees la, mu ngi soog am jël fonction. Donc ambassadeur boobu war na ñëw gis ay naataangoom, te ay naataangoom yooyu bu ñëwee gis fii am na communauté bu am solo, moom dina gën a xar tubéyam pour gën a doxal relation diplomatie. Kooku moom lay soññe ñëpp nu ñëw, comme ça moom mu gis ni xam ne fii ay murit fi nekk, ay taalibe Sëñ Tuubaa fi nekk, ay sénégalais fi nekk, mu mën a jàppalante ak ñoom pour mën leen gën a dimbali si les relations bilatérales entre Mauritanie ak Sénégal.
Alors ñu jeexalee ko ak li nga xam ne moom mooy liggéey ba am ca Sarsara, muy jumaa ji. Maquette baa ngi fii nga xam ne donc moom mooy ci musée bi. Fan la liggéey bi toll?
Liggéey bi wax dëgg Yàlla mi ngi avancé. Ku xam Sarsara nag xam ni liggéeyam du yomb, ndax déjà transporter ay matériel dafa difficile, ndox dafa difficile, conditions yi dafa difficile, wante mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax. Liggéey avancé noonu. Xam naa ni boo leen fa demee sax daa leen gën a gis ni fi ngeen ko bàyyi woon daaw ak fi mu toll ren, daa leen gis ni avancé na bu baax a baax a baax. Te sëñ bi sax gën na ci kii, ndax demoon na fa gis liggéey bi, nee na kontaan na ci lool. Donc muy wane ni mbir maa ngi avancé. Nu ngi ñaan rek déwén incha Allah ba la ñëwee fekk yëpp pare, comme ça sax boobaa sax nu defee foofu xëy na exposition yi foofu, incha Allah rabbana, incha Allah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Déglu ngeen kon ki nga xam moom mooy sëñ Omar Fall, di chargé de la communication bu fédération des jeunes cadres mourides, ci li nga xam ne moom moo jëm ci exposition bi nga xam ne moom moo am fii ci musée national bi. Da nga xam ne donc lépp loo xam ne am na ci ay correspondance, waaye tamit lépp loo xam ne am na ci matériel ak li nga xam ne maanaam lu sëñ bi daan jëfandikoo, ñoom ñu ngi koy fas yéenee maanaam gaaral, di ko fas yéenee yaatal pour mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di ziar si, mën cee teg seen i gët, wala te mën cee barkeelu, ak boole koog la nga xam ne moom la ñu woote fële ca Touba, muy kërug barkeelu. Loolu yëpp xam naa ne dana nekk liggéey boo xam ne liggéey buy neex sëriñ bi la ci li nga xam ne moom moo am fii ci Nouakchott ci ren, ci ziar bi nga xam ne ziar bu spécial lay doon ci moom.
Ndax buñ ko duppee Serigne Bassirou rek, mel na ne donc moom lañ ko tuddee. Kon ni ñu ko waxee rek, nga xam ne donc ren incha Allahu rabbi cérémonie officielle bi nga xam ne moom lay tëj li nga xam ne moom mooy ziar Sarsara édition 2025, maison des jeunes bi lañ ko fas yéene indi ren. Ndax xam ngeen ne at yi ñu wees yëpp palais des congrès la daan am, te accessibilité bi da daan am ay jafe-jafe lu bëri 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 sax ci mbokk taalibe yi. Waaye ren nag ñu indi ko ci maison des jeunes, nga xam ne moo gën a yaatu, gën a tamit neex a ñëw ci li nga xam ne moom mooy donc ci mbokki taalibe yi. Kon ren nag foofu la ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy cérémonie de clôture bi. Jërë ngeen jëf.
Nag mooy boutique Total Kër Xaadim, nekk fii ci route de Mbacké. Est-ce que xam nga ni lépp loo bëgg wala nga soxla ko muy jaay ci grande surface, am na fii ci boutique Total Kër Xaadim?
Waaw.
Supermarché du ko gën a riche fii ci Touba. Rayon boo dugg nag di nga am li la gënal: alimentaire, produit d'entretien, cosmétique, matériel scolaire. Dañuy jaay ba jaay sac ak fourniture pour élève bi nga xamee ni mooy dem école. Waaye ci màggal gii, li ngeen soxla yépp soxlaatul ngeen di dem ba Dakar, ndax bu ngeen ñëwee fii ci boutique Total Kër Xaadim di ngeen am li ngeen bëgg. Dañuy jaay ba jaay ay vaisselle. Am nañu itam marque boo xamante ni Poroxaan soow la ñu ko tuddee. Gis nga Poroxaan soow mooy soow bi nga xamee ni boo ko ñamee di nga tàqamtiku. Am nañ ko caakiri, am nañ ko ba am ko siwo soow bu 20 litres, nga xam ni bu ngeen amee ay bernde fii ngeen di ñëw ngeen jëndee ko ci Touba Total Kër Xaadim, muy Poroxaan soow. Am nañu charcuterie.
Ubbi ci kaw restaurant bu baax, restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee macha Allah, da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru. Déedéet, yaa ngi fii ci Touba. Am décor, am salle VIP bu baax, ñu climatiser ko ba mu sedd. Waaw, teel leen a réservé pour seen i conférence, seen i réunion, seen i cérémonie, seen i pause café, seen i ndaje. Lu ngeen te soxla rek, équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def, ña nga foofu di leen xaar.
Xoolal loolu, dañuy jaay fruits, di jaay légumes. Am nañu ba am lépp loo xamee ni soxla nga ko ci boulangerie, mën nga koo fekk fii ci boutique Total Kër Xaadim. Boutique Total Kër Xaadim ak màggal gi, mën ngeen ñëw jënd seeni bernde, bégal seeni gan, am yool ci màggal gi. Boutique Total Kër Xaadim.
Woo ñu ci 33 976 03 39, 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17. Boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la. Niiw na mbooloo mu jóg, dara tax leen jóg, ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko, war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn.
Képp ku bëgg a yónnee sa addiya ci Touba ca kanam, mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33. Am na Wave, am na Orange Money.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilier Khadim Rassoul. Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
حمدي وشكري لمن
كل بيسان له